Dama jaral lu ne.
Man góor du ma asale, góor du ma gëtëng. Mais
dama la ne paquet du biscuit benn doo ko yëy.
Li ma waxoon maa ngi ci ba tey. Li wax ji di gën a bari mu gën a metti.
Mais ku bëgg a gis prix tour, prix tour. Xeex lamb joo xamante ne sama bakkan laay teg.
Man foo sax bëgguma ñàkk. Waxuma la nag ñu dugg biir foo rek maa la gën a xotteeku fuuf.
Xotteeku yow man may yàqu.
Laa la wax.
Man damaa yàqu.
Waaw, maa la gën a xotteeku.
Ñu tàggoo yàqu di dem.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Acca ba tey Aliou, ñu ngi fi nga xam ne comme ni ñu ko waxee rek, ginnaaw bi ñu paree ak coach El Hadj, ñu ngi Abou Sefa ci biir arène nationale, ci veille combat Siteu ak ki nga xam ne mooy Modou Lo, muy combat royal. Combat bi nag coow li bari na, wàccaay bi yàgg na ba léegi nag ku ci nekk nag yaa ngi génne di wax. Tey nag ñu ngi toog ak ki nga xam ne mooy Abou, kenn du ko présenté ci biir làmb, gis nañ liggéeyam ak jéegoom ak taxawaayam ci biir làmb. War a waxtaan ak moom ci diggante Siteu ak Modou Lo, naka la jàngate combat bi, naka la gisee ñaari mbër yi ak li ci lii xew ci biir làmb ji ak kan mooy daan, dina ma ko wax. Abou, maa ngi lay siyaar ci ETDR Média.
Maa ngi lay delloo siyaar bu baax a baax Thier, di siyaare mbokk ETDR yëpp, di nuyu axlu làmb, di nuyu képp ko xamante ne tey rek yaa ngi ci làmb, di ñaan ci làmb ji jàmm ak salaam, Yàlla defal ko doomu aadama yëpp nag, wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal ñaari camp yëpp, muy camp Siteu, muy camp Modou Lo. Làmb dafa njaboote te làmb dafa metti, yaa ngi dégg, moo tax il faut nga ñaanal mbëri jàmm, parce que mbër mu ci ñëw di bëri rek, sa nit bu amee safaan rek doo tranquille ci biir géew bi. Te lamb dafa doy ñoo xamante ne nag ñëpp xam ne lamb la rek, fii la dara fii amul benn bés bu ñu jaaxal ci lamb. Ama Baldé Modou Lo jàll na fi, ah ñëw Boy Niang Modou Lo jàll fii, Balla Gaye Tapha Tine jàll na fi, lamb jëpp jàll na fi. Waaw, naar fa perfect fii laa de. Jox nga gaay ndigal. Yaa ngi dégg. Lamb moo demee noonu, mais mbirum lamb jamono ji fi mu toll dafa am âge bu ñu war
am pay-per-view la ci man.
Waaw, lamb dafa am âge. Fu âge bi toll mooy que ñun ñu nekk ci lamb di communiquer, dafa am léegi beneen méthode bu ñu war a jaayee lamb. Lamb léegi yematul rek ay diw day dóor, diw am na doole, diw fi lay taxawee, diw fi lay taxawee, diw fi lay taxawee. Léegi loolu lépp lamb léegi loolu ñëpp xam nañ loolu ci lamb. Yaa ngi comprendre? Mais li may bañ kay ci lamb ji suba mooy Siteu tokaar la, loolu moom du ma ko dégg sama àdduna.
Siteu tokaar la.
Du tokaar de.
Foofu nag laay dugg see, parce que tey combat bi muy soog a taxaw dañ ne du combat, du làmb.
Waaw.
Siteu bu ko Modou jàppee day jeex, Modou moo mën, moo dàq bëre, moo ëpp doole, mais saa bu ñu xëyee communication bi di gën a changé ci côté Siteu ak Modou Lo.
Modou manut. Manut Siteu, ku ko wax loolu mu ngi koy nax. Père Moustapha Gueye expert lamb la, mi toog ci plateau Lutte TV barki démb. Mu leen ah ku yaakaar moo doon man ndax nga sa bopp. Mu leen nañu waxtaan. Changement am na ci lamb ji lu bëree baree bëri. Siteu dafa am ñu ko sas combat bi, am ñu ko dugal ci biir combat bi. Mooy buur géwél.
Mi ne ko 35 combat Modou la man.
Buur géwél benn.
Buur xasul Siteu.
Ah, da ko yokk jom.
Da ko doon motivé.
Ok.
Coach El Hadj mii tey su ma ko ñëwee ne ko mënoo lii. Mu lee ma ne xam naa demenu El Hadj, compétence El Hadj ci côté technique u làmb, ci côté et cetera et cetera. Su ma nee El Hadj mënoo sa mbër mi tey boo ko indee dama koy daan. Déedéet, xasuma El Hadj de. El Hadj ci sportivement la may déggee mooy abu mi tey daf may motiver. Waaw, il faut mën tey abu résultat tey. Loolu moo dugal Siteu ci biir combat bi.
Kon day mel ni Papa Sow ak Siteu bi, Papa Sow ne Siteu sa tànk yi dara nekku ci.
Ok.
Siteu ni kii lii moo ma yokk jom ci biir làmb ji.
Léegi loolu moo dugal Siteu ca làmb ja.
Ok.
Modou Lo, est-ce que man maa ko dugal ci combat bi?
Moom Modou Lo.
Waaw.
Yow Abou Sefa yow mi.
Waaw, maa ko dugal ci combat parce que man képp maa seen tax ne Modou mënoo Siteu. Waaw, léegi Modou il faut mu défier ma. Li war mu défier ma, Modou dama gis ne bi combat bi taxawee ci tuuti da ko oyofaloon.
Waaw. Waaw. Jël ko légèrement, waaw.
Muy oyof, jël ko légèrement. Modou ak booy fii, Modou si fekk nga ko fekk saison si tefes gi muy contact.
Waaw.
Mu dem communication bi di gën a bari ci Modou. Cool di gën a bari, ay supporters Modou ñii di mer. Mais Modou merewu ma de. Dafa am lu ma koy conseillé te xamu ko. Mooy maanaam combat bi ngay bëri moo gën a métti ci ce combat. Est-ce que xam ne roi des arènes amatul kenn ku koy defaat 5 ans après ci lamb?
Ok.
Amul.
Kenn du ko yorati 5 ans ci làmb.
5 ans ci lamb.
Waaw.
Modou 5 ans yi mu koy réunir sax ci lamb, li tax mu téye ko ci mooy da cee bëriwut.
Waaw. Ok.
Mais bu ci bëri ba léegi carte gi leer na. Yaa ngi dégg? Mais su ma nee Modou mënoo Siteu, taxul ma ne Siteu day daan Modou Lo.
Waaw.
Déedéet, kay daan yàlla suñu borom moo ko xam.
Dëgg la.
Mais man dañ maa déy xamal ma lamb ji na muy demee.
Kon yow mi toog Abou Sefa xam nga lu war a xew suba ci géew bi ci diggante Siteu ak Modou Lo.
Si suba Siteu ak Modou Lo lamb ji bu ñu xefee mun na am ñaari chute.
Ñaari Siteu.
Mais première chute bi dama ciy veiller chaque jour.
Waaw.
Buñ ci gënul def ñaan mun na yàq lamb ji.
Waaw. Mais sànq El Hadj wax na ma loolu, coach El Hadj wax na ma làmb ji mën nañ ragal sax mu toj wala mu jeexee ci ay problème, ci ay coow, ndax Siteu bi leer na ak leerul. Yow nga ñëwaat encore daan ma koy répéter.
Waaw, loolu dama la koy waxaat, chute boobu noonu.
Waaw, mais li ma jaaxal mooy la moo tax tey bis mel nii rek ñëpp xam loolu avant ñu jëm ci combat bi.
Waaw, loolu mbir mi yàlla suñu borom la, parce que dafa am àdduna, dafa am yàlla may ci côté ñaan.
Waaw.
Ñi yàlla may ci ñaan mooy médecin bi nga xamante ne mi toog këram di xam yow ëmb nga, yaa nga toll si 3 mois, le 29 da ngay am doom, doom bu góor nga ëmb, doom bu jigéen nga ëmb.
Waaw.
Comme médecin bi nga xam ne ci jaahir lay dox, moom moo xam loolu. Sangar ba nga xam dafa lamboo baatin, yor lu wér, du liggéey turu yàlla.
Ok.
Man ay kilifa ñoo may dey. Lamb dafa am ñu bari dañ cee réer.
Waaw.
Maa ngi dégg barki démb ay nit yoo barki Sëñ Tuubaa, mbëru lamb mënut a fay sëriñ 10 million kaas.
10 millions kaas.
Kaas ñëw ci benn sëriñ engagé fay ko 10 millions. Mbëru lamb du def loolu. Lamb kon amul xaalis, coow ñu ci bàyyi ak wax.
Ok.
Yaa ngi dégg, xam nga ñun lu ñuy ñaan ñun di liggéey ak nit ñi xamante ay milliardaires, borom entreprise yi mag yi, wala ñu bëgg a signer professionnel, et cetera et cetera.
Waaw. Waaw.
Ma jël leen boo leen ak sëñ Modou Touré mu ñaanal leen te yàlla tax. Sëñ Modou Touré ñaanul ci làmb ji, ñaanalul Siteu, ñaanalul Modou Lo, amul jotu làmb.
Sëñ Modou Touré. Waaw. Ok.
Ku ne ci ay projet wu di ñaanal ay yeneen nit.
Waaw.
Est-ce que yaa ngi comprendre? Ay billahi wala ay équipe championnat yoo xamante ay ñoom équipe yi mag, ay Barça, ay Real, xam ne da ngay ñaanal équipe yooyu. Kon kooku du ay làmb yu ñàkk fayda ci ngay dugg nag. Làmb moom amul xaalis, amul dara.
Mais li ma bëgg a xam Abou te ñëpp bëgg ko xam mooy fii ci biir géew bi Siteu ak Modou Lo. Nee nga ma bu nañ ñaan yàlla mu bañ a toj, maanaam kenn ki dem ñu du bëreewaat.
Waaw waaw, parce que jël ba fële amee ci ko peggu saako yene.
Pegg saako yi nii.
Waaw, ne booy jëlal la le fee ne.
Pegg bi nii mooy saako bi taxaw bi weex bi nii.
Waaw waaw, fii Ama daanu woon rek ak Modou. Waaw, site bi foofu la.
Mais Papa Sow ak Siteu fii lañ daanoo.
Non, Ama Modou fii la.
Non, Ama Modou fële la ca fële la ko wëree ndomba ca gannaaw.
Non, Ama Modou fii la ko de ndomb boy fi la dawee ci yu kan fii la jëlee Ama Baldé.
Abu yaa ngi gëlëm de.
Non, yéenay gëlëm.
Fële la ko wëree ndomba.
Fii la ñu waree Ama Baldé ndomb. Dugg leen ci lamb ji.
Abu nag mystiquement nag mi lay jaaxal.
Non, dugg leen rek, xaaral nag, internet mu ngi fi.
Mais non, xaaral.
Déedéet.
Mais li ma jaaxal Papa Sow.
Ama fii la déclenché dugg dóor Modou.
Papa Sow.
Modou affronté ko ñu daa daanoo ne leen.
Waaw, mais Papa Sow.
Fii la daanoo.
Papa Sow ak Siteu. Papa Sow fii la daanoo.
Waaw, jël suba fii lay am.
Fii la amee.
Non, jibi Ama fii la jóge. Daw sonko dëpp Ama.
Ok. Waaw, d'accord.
De
Ok, waaw. Mais bu amee fii lu fi xew après?
waaw, foofu nag après cool mun na am ci lamb ji.
Loolu mën naa am. VAR da ci am wàll. VAR da ci am wàll.
Waaw waaw.
Bu ñu demee VAR ñëw bëriwaat.
Ah, bëriwaat bu ñu mënee bëriwaat.
Bu fekkee kee demul ñu ñëw bëriwaat.
Bu ñëwee bëriwaat lamb ji day toj.
Kuy daan?
Yàlla suñu borom xam koy daan.
Xam nga kuy daan Abu, wax ma kuy daan.
Ah, bu ñu bëriwaatee ma xam naa koy daan moom.
Xam nga kuy daan?
Waaw.
Njool mi la wala ndaamali?
Déet, du ma la wax loolu nag.
Kii ngeen moo ngeen mel mooy daan.
Xaw ma ci dara ba ma ceer bu ma dugal. Yow suba waay nga. En tout cas lamb suba ji lamb ju neex la.
Waaw.
Ñun li ñu ci doon def mooy maanaam ceer jaay.
Mais gis tamit sa communication bari ci trop ci làmb ji lan la?
Waaw, dama doon jaay.
Ok.
Booy jaay jar pour mu jar sa da nga war a génn.
Waaw.
Def naa ci communication bu am solo. Lan dama yërëmoon borom bés bi.
Waaw.
Parce que dafa tëgg combat bi, xam nga combat roi des arènes du ñëpp lañ, du ku ne lañ ko yéene ci làmb.
Dëgg la.
Te làmb ñun dañuy ànd rek, mais ñu bëri bëggante wuñu. Ku seen yaa koy tëgg. Mais nag du bëri koppar, wërsëg la, Yàlla suñu borom la koy wërsëgalee. Mansour Ba ñëw def 200 ci làmb, def gise fermé. Premier événement am diggante Sokh Franc, mu ñëw de ñaari atam ci làmb, mu tëgg li nga xam ne mooy combat royal. Kon dèjà loolu mooy li nga xamante ne mooy wërsëgam am na ci làmb. Te dafa am avancement ci làmb.
Ci làmb, waaw.
Mansour ñëw ci làmb di nelaw, daa ñëw teg ay jéego ci làmb.
Waaw.
Yaa ngi comprendre? La mu yor as néew mu néew ko bari, mu ngi ciy bay waram ci làmb. Loolu nag développement làmb la. Suba làmb ji dafa may surprise yu ci am. De un ministre des sports.
Waaw, Khady Diène Gaye.
Waaw, Khady Diène Gaye soo mooy première am war a ñëw ci làmb.
Waaw.
Malick Ngom soo mooy premier mandat am ci làmb ji toll noonu suba.
Waaw, combat bi.
Suba ña fa am ñaari sas yi am ci làmb ji suba. Mooy ci côté sport suba war nañu gën a ñu xool innovation sport suba ci làmb ji. CNG bi Malick Ngom suba war na liggéey ak ay équipe am, liggéey ak ay superviseur am, liggéey ak liggéey bu am solo suba bu mucc ayib.
Bu mucc ayib.
Parce que Malick Ngom ñun man mi bokk naa ci ñu jooy pour ñu fal ko.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Suba nag Yàlla ko Yàlla suñu borom lafal cat. Lépp loo xamante ne suba bëgg nañ ko ci làmb ji, Yàlla nañu ko Yàlla suñu borom defal, mooy réussite totale.
Waaw. Total.
Làmb ji suba Yàlla bu benn blessé am, Yàlla bu kenn gaañu, xale Yàlla ñëw ci jàmm ak salaam, ñibbi ci jàmm ak salaam.
Amiin, Yàlla na sedd guy.
Mais kii Thier Modou mënoo Siteu de, mënu ko.
Waaw. Mënu ko. Kon ñu jàpp ne kon ñu jàpp ne moo mën.
Wax ju bari ji, coow lu bari la.
Waaw. Waaw.
Ba bi ne runkum daje, ñu tëj barrières yi, fermé saaku yi, ci ñu coowal teen la ci pund ba nga yem.
Waaw. Waaw. Mais li ma jaaxal, Modou nee na ko looy gën a wax muy gën a métti yow ci biir géew bi.
Modou Lo ba mu daree bëri ci carrière am, lamb ji mu fonke ni mosu koo am ci addunaam. Yaa ngi dégg? Modou Lo ci combat bi, yaa Modou combat bi la gën a waaj, xam ngeen loolu.
Combat am ak Siteu bi.
Contre Ama Baldé dafa waaj.
Bousra.
Un mois 40 jours la boole, non un mois, parce que un mois 5 jours lépp la boo ko xoolee muy 40 jours wala 46 jours.
Waaw.
Ci la jël kee la 5 kee le premier janvier mu boole daan leen. Pare wutoon ci combat yooyu, mais combat bi dafa durer pendant 6 mois ba jàpp 7 mois dugg 8 mois. Modou am na ci xel mu dal, entraînement na ci looy sëkk, réparé na ci ay faayam yi mu bëri ci combat bële. Modou contre Ama Baldé dafa def erreur bëri daan.
Waaw.
Contre Boy Niang la gën a def erreur bu rëy, mais moo daan. Mais nag loolu ci làmb la bokk, ay erreur def na ay erreur daan.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Parce que Modou contre Boy Niang def na erreur boo xamante ne tey doon na Boy Niang ay laaw yoo xam dafa dem ba romb laaw yi.
Ba romb laaw bi.
Boy Niang bu doon xeexee gauche mënoon na toucher Modou.
Waaw.
Est-ce que xam nga nag ma xamal leen mu Siteu mii xeexee gauche am na 1000 chance suba pour toucher Modou.
Pour tusi ko.
Waaye
Kon gars yi naan combat bi mën na am dërëm daan, yow daa xoo ci loolu.
yow mun na am dërëm daanu. Siteu man su ma ko indoon suba dama koy muusoo tuuti. Modou am na crochet droit.
Waaw.
Kon ba da ngay fexe serré kii bi, gauche bi.
Gauche bi.
Saa bu nee kii bul nangu daje crochet bi.
Ok.
Yaa ngi ko comprendre? Te Siteu dafa gudd njool.
Waaw.
Modou bu réer wuti Siteu, Siteu dafa xóot, mën na koo fàq mu rëpp kan appui.
Waaw. Mën na ko faax mu rëpp.
Yaa ngi dégg?
Ok.
Pour mu for tànk Siteu mën na jafe.
Mën na jafe.
Siteu ragalu tànk yi. Su ma indoon Siteu suba dinaa ko tànk yi bu ci bëgg dara jox ko Modou nga aj gaar gi dox ci kawam.
Ok. Mais ndax loolu wóor na?
Wóor na Siteu mën na tànk.
Tànk Modou Lo. Modou xajul ci yel de.
Xam nga lu may dawal Siteu suba bu mu songu Modou si suuf.
Waaw. Bu nga ko songo ci suuf.
Déedéet, Modou bu nga songu suuf. Saa buy songu mën na ko songu ci kaw.
Waaw.
Te lu làmb ji xat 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 ak lu songu mi gaaw gaaw, Siteu na fexe droite am njëkk a dugg.
Droite loxoom di ko dugg.
Waaw, njëkk a dugg, bu duggee na samp bopp bi ci xolu Modou ba ubbeeku saayeeku ubbi jël gauche ubbi Modou.
Bu duggee saa yeegu ubbi Modou.
Bu ubbee ñaar ñett ah acca.
Dama dégg rek mu ne Modou bu la bëggee jël suuf da lay yëkkati, gauche la lay jox ba nga jug mu dem jëli suuf.
Waaw. Waaw, xam nga Modou musu jël responsable dem ci biir bëre. Modou saa buy songu mbër da lay dóor, da lay touché. Modou saa buy def action day fekk mu vidé la wala mu dóor la coup yoo xamante ne pompé na la. Modou combat bi bëre yëpp saa buy def action day fekk mu touché la. Mais Modou ba léegi gis ko moom mbër mu ko sëkkatal jël ko ay sañ-sañ. Benn Balla Gaye moo ko def sax, bu ko Balla Gaye defee da koy daan.
Da koy daan.
Sëkkatal ko jël sañ-sañ.
Mais waaw.
Balla Gaye buy bëre ak Modou xam du bougé, benn place lay taxaw. Saa bu gëddee Modou sëgg mu siggi mu ubbi ko.
Mais ndax tey Modou Siteu war na ko, Siteu war naa bàyyi Modou mu am légère ci biir combat, di ko bàyyi muy déglu di xaar.
Waaw, combat bi nag bu li may bañ nag mooy maanaam Siteu dem ba ci ba am confiance à 100% ci combat bi. Ba amee à 100% mën na sonal Modou ci biir combat bi. En tout cas daal Modou Siteu suba bu ñëwee gëm mu diriger sax.
Moom Siteu
Waaw, suba gëm naa mu bàyyi Modou lamb ci.
bàyyi ko bis bi.
Waaw. Waaw, suba loolu laa.
Est-ce que loolu jaadu na?
Waaw, man suba loolu laa koy wax.
Ah, loolu la war a indi suba.
Waaw, parce que waaw ñëpp dañu ko Modou la man.
Waaw.
Waaw, kii man na ñëw def.
Mais moom mi soxla nag war a jëli.
Waaw, moom lépp lu muy def na assuré rek Siteu.
Ok.
Di direeku di pièce Siteu pièce bi contre Papa Sow la pièce Modou.
La war a bëreeg moom.
Waaw, pièce bala rek.
Ok.
Waaw.
Mais Abu, dégg naa waa Janduwaa ñu ne diggante suba gi ba jant bi, ba avant jant bi di feeñ, Modou mën na leen daan, mais bis bu jant bi
Ah.
Ñooy daan.
Waaw, waaw, séeréer dañoo mun làmb nag. Maa nga dafa mënoon làmb ji guddi. Waaw, Yékini ñi mujjee, Waaw, Yékini ñi mu daan ñëpp.
Waaw, bu jant bi langee rek.
Boo xoolee combat Yékini yëpp diggante 19 heures la woon, 20 heures, 21 heures. Bi ko Balla Gaye daan, Balla Gaye mu ngi koy daan 18 heures 30.
19h30 mu jeex.
Waaw, 19 heures 30. Waaw, mën nañu sax gëm naa ne Siteu ak Modou Lo 19 heures dinañ jël, dina am.
Dinañ pare.
Dinañ pare.
Mais ndax njort nga Yékini ñëw ci làmb ji?
Waaw, bu ko neexee mu ñëw, bu ko neexee bañ a ñëw. Parce que nag ragal féete day xañ a Yékini, Siteu mooy mbërëm.
Waaw.
Siteu la faral, séeréer si Siteu mooy seen mbër. Siteu mooy doomu séeréer di deretu séeréer.
Waaw.
Mais lamb suba, ci lamb dafa bëri xeex.
Daa bëri xeex.
Waaw, dafa bëri.
Ci ban côté?
Ci sëriñ si lépp.
Sëriñ si ñooy xeex.
Waaw, sëriñ si.
Kan la ñuy xeex?
Gis naa sëriñ soo xam ne jox nañ ko xaalis pour ñu ñaan si lamb ji, mais dañoo delluwaat xaalis bi. Nañ mënuñoo taluñu xeex quoi.
Mais xeex bi ci ban côté la?
Si ñaari camp yëpp.
Xeex mbëri pour mu daanu.
Déedéet.
Xeex comme?
Xëccoo yi.
Xëccoo bi, ok.
Waaw, sacrifice bi mu laaj.
Waaw.
Am na sëriñ soo xam amuñu jot boobu, dañoo am njaboot, duñ ko ci def.
Duñ ko ci def.
Waaw, te lamb dafa metti.
Waaw.
Day laaj lu baree baree bare. Waaw, man mii di wax yow, li may wax nii si lamb ji rek.
Waaw.
Voilà, am na ñu bari peut-être xëy na sax du leen, da leen di déranger.
Da leen déranger, ok.
Parce que bëgg dafa metti.
Waaw waaw.
Mais ne Siteu Modou mënoo Siteu taxul ma ne mu Siteu day daan Modou Lo. Non non, kii daan Yàllaa ko xam. Yaa ngi dégg?
Dëgg la.
Mais nag dañ maa dey.
Dañ laa dee.
Te ki ma dey ba ma dalee dee ba léegi, musuma wax lu amul ci làmb.
Waaw. Ndax te kon gëm nga ni lim la wax suba day am?
Billahi wallahi.
Day nekk fii ñaari jël.
Kooku.
Waaw.
Même bu affaire yi changé diggante bi, dafa mel ne ma changé na.
Waaw. Changé na, ok.
Dem semaine la ma dee ba léegi.
Ba léegi.
Saa yi ma wax laa yem na ma fa mu ne woon ba léegi kenn jëlee ko.
Ba léegi jógee wu fa.
Waaw. Tey bi lu gën a yéeme, dafa ma wax saraxu ñaari mbër yëpp.
Waaw. Waaw.
Ne ma mbër bi bu defee sarax bi de mooy am ndam.
Waaw.
Mbër bi bu defee sarax bi mooy am ndam.
Mooy am ndam.
Mais nag gis naa ci ay vidéo mbër mi def sarax bu méngoo liñ ma wax.
Waaw. Méngoo liñ la wax ci ay vidéo.
Waaw. Gis naa mbër mu def sarax yi méngoo liñ ma wax. Si open press lañ ko defee.
Ok. Am na solo, kontaan naa ci yow, Abou.
Thier, Yàlla nga gudd fan.
Jërëjëf.
Assurance dañ ko ñaanal leen assurance, jëlal ma assurance. Ñaanal leen ko.
Borom jàmbaar amatul temps, amatul dara ndax bis bi réussir.
Jël leen assurance. Day sonn si presse bi.
Ndeysaan.
Nit ku baax la.
Dëgg la.
Di ñaanal jàmbaar ñëpp. Yaa su ma defal leen jàmm ak salaam. Thier.
Waaw.
Suba Yàlla na réussite totale am.
Amin, incha Allah.
Thier, suba Yàlla na képp koo xam ne suba da ngaa contre lamb, bañ lamb, Yàlla nga am gàcce.
Ndeysaan.
Lamb mooy suñu gagne-pain nag, Thier.
Yàlla na lamb gagné.
Mais Thier, garabu kàttan yi may jaay, bëggoo ci?
Waaw. Garabu kàttan.
Waaw.
Ah Abou nag, wax dëgg Yàlla man moom kàttan gi ma yor baax na de.
Gars yi impuissance tay maa leen fay.
Wala nga bëgg ma dolli? Non, joxal am.
Ah am.
Am dafa yor poids lourd bu diis.
Dinaa day gaaw a yàgg.
Waaw, jox ko, waaw moom.
Dinaa ko jox loo xam ne dina am une heure de temps ci kaw. Jërëjëf Thier.
Kontaan naa.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.